Ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, gannaaw 7 waxtu bi ñu ko dégloo, moom Cheikh Hadjibou Soumaré, fi mu ne ma nga ca garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaaru di police ba. Avocat bi nag di Mame Adama Gueye, maître Mame Adama Gueye, yëkkati na ci ay kàddu, nee na nag déglu nañu ko daal ci anam yu jaar yoon. Coalition Yewwi Askan Wi nag ña ngay waajal ay manifester 14 jàpp 15 ci weeru mars. Ñu ne manifester yooyu nag 14 ci weeru mars nag ab dajaloo bu yaatu la ñu fas yéene amal. 15 nag ñoom njiit yooyu nag daal di dig daje askanuk Sénégal ngir nag def doxu ñaxtu ci Sénégal wërngal këpp ci 46 département yi nekk ci Sénégal. Maître Ousmane Seye nag daal dinay faatu, moom avocat ba ñu gën ko ràññee nag bu baax a baax ci liggéeyam ak anam ya mu ko doon defee, waaye tamit ñu xamee woon ko lool ci wàllu ko politique. Tey baro bu Sénégal daal di ñàkk ku mag a mag, moom maître Ousmane Seye. Dinañ dellusiwaat ci jaar-jaaram. Les bonnes feuilles de la rédaction ñi ngi ko jagleel nag téere bi Mariama Nanco Ndiaye bind. Téere bi nag ñu duppeeku Une vie au bout de l'espoir. Soxna suñ ciy wax nag Betty Diop la. Ñu ne nag soxna la soo xamante ne ñàkkul, waaye nag la muy dund metti na bu weesoo nag ñàkk maanaam mën a am doom googu mu nekk nag ci say kujje. Loolu yëpp mu di ko dund, ñu doxañ ko ci téere boobu. Dinañ ci ànd ak Ibi Diouf. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxarloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, gannaaw nag 7 waxtu yu ñu ko déglu, moom Cheikh Hadjibou Soumaré, jamono ji ñuy wax ak yéen nag ma nga ca garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaaru. Gannaaw nag xam ngeen ni bataaxal boobu mu bindoon daal di koy rek nag fësal, mu indi coow. Bataaxal ba nag di joxañ président Macky Sall ak koppar yi mu xamle ni jox na ko nag kon kii di Marine Le Pen moo ko indil kon coow loolu. Kenn ci avocat yi di maître Mame Adama Gueye yëkkati na ci ay kaddu. Li mu wax nag bokk na ci daal déglu nañu ko ci anam yu jaar yoon. Ñu teewlu ko ak Habib Faye.
Monsieur le Premier ministre Hadjibou Soumaré dañ ko woon tey si suba. Bi ñu ñëwee uyu ñoo def ko, laaj nañ ko ay question. Ngeen xam ngeen lu tax ñu woo ko, mooy lettre bi mu defoon à l'adresse du président de la République. Ñu laaj ko ci lettre bi, mu tontu ci. Mu ci tontoo, ñuy clôturer laaj ci booru une heure, une heure passée. Ñu laaj ñu xaar, donc ñu xaar. Xam naa nag boobu dossier bi ñu ngi koy delloo ci procureur bi nga xam ne moom moo sante woon laaj bi ak convocation bi. Léegi nag lañ ñu ne yëgal ni que ñoom décidé nañu placer ko garde à vue, maanaam téyendi ko. Waaw, foofu daal la mun a yem.
Luñ koy toppee, luñ koy toppee?
Non, munu tuumaal amagul. Dafa génnoon benn lettre publique jébbal ko président de la République si ak ay question. Si question yooyu lañ ko doon laaj ba mu tontu ci. Tontu na si nag ba ñu clôturer interrogatoire bi, si lañ ñu notifié que dañ koy placer garde à vue, maanaam dañ koy téyendi. Foofu laa mun yem.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, waaye Yewwi Askan Wi nag ñi ngi waajal ay manifester muy 14 ak 15 ci weeru mars bi ñu nekk. Nee ñu nag 14 daal ñu amal ab ndajaloo mu yaatu nag ci Ndakaaru. Lu jëm nag ci barab bu ñu koy defee waxaguñ ko. 15 ci weeru mars, ñoom leader yooyu nag dig daje askan wi ngir amal nag doxu ñaxtu yu yaatu ci 46 département yu nekk ci Sénégal. Conférence des leaders boobu nag mi ngi ci doon jënoo ak taskatu xabaar yi. Du ñàkk ñu dellusi si suñu leen jotaayu xibaar ak Maymouna Ndiaye. Lu jëm nag ci décret bi soxal nag kon saytuwaat liste électorale yi, président de la République nag xaatim na décret ba muy jëm ci woteeg falug njiitu réew bu Sénégal. Kon ñu jàpp ko 25 ci weeru février atum 2024. Lu jëm ci liste boobu nag, nee ñu kon date ba dañu ko jàpp, maanaam date révision bi, saytuwaat bi, 6 fan ci weeru avril la ba 6 fan ci weeru mai.
2023 ci Sénégal wërngal këpp nag lay doon. Ci loolu it daañu fexe rek ba aji wote yi daal ñu may leen ñoom it ñu mën a indi seen xalaat, bu dee dafa war a am tamit ay coppite yi ñu ci war def. Loolu yëpp nag ubbil nañu leen ko, ak it ay commission yoo xam ne dañu leen di teg. Commission yi nag ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu bindu gi ak coppite gi ñu nam indi ci kon révision boobu, maanaam li ñu nar a indi ci liste électorale yi. Guy Marius Sagna nag moom fi mu ne nii la mu doon nas jamono yële te sottiwul, tey sotti na, ndax mujj na yegg ci ambassade bu Tunisie nekk fii ci Sénégal nag, ngir rek daal di wane naqaram gannaaw la xew ci Tunisie ak kàddu yu tukkee woon ci njiitu réew moomu doon wax ay kàddu yoo xamante ne daal daanaka dafa mel ni boddi xeet la mu jëmale ko ci doomi Afrique yi fare kon Subsahara. Loolu yëpp nag mu metti ko moom nag député bi, mu teg ci nag ne fi mu ne nii jot na sëkk nag ñu daal di jël suñuy matuwaay. Guy Marius Sagna, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñun Africa First, ñun Sénégal notre priorité, ñun FRAPP ak ñun député Guy Marius Sagna dañoo ñëw tey pour ñaawlu taxawaayu njiitu Tunisie ak gouvernement Tunisie bi nga xam ne jafe-jafe yi am Tunisie, seen taxawaay mooy wax doomu Tunisie ne jafe-jafe yi fa am, li ko waral mooy doomu Sénégal, mooy doomu Mali, mooy doomu Congo, mooy doomu Afrique du Sud, mooy doomu Ghana, mooy doomu Mali, doomu Bénin, doomu Niger, doomu Nigéria ak ñoom seen. Ñu jàpp nag ne loolu manipulation la, loolu jéem a foowee xelu doomu Tunisie pour bëgg leen gëmloo ne Fatou, Doudou, Mohamed, Jeanne ak Marie ñuy ay der yu ñuul yi nekk Tunisie ñoo tax Tunisie am jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñu am. Ñuy profité waale di wax président Macky Sall: président Macky Sall, fi ngay mujjee tey nga faa commencé. Lii nga def nii tey si jàmm ak salaam, oto yaa ngi daw, xeer naawul, grenade lacrymogène yi nga xam ne askanu Sénégal moo koy fay nga koy sànni ci ñoo xam ne benn ngànnaay rek la ñu yore, muy këyit ak enveloppe. Fi ngay mujjee, président Macky Sall, na nga fa commencé. Bëggatuñu dégg Sénégal ñu naan sànni nañ ay grenade lacrymogène doomu Sénégal, ndax lan dañuy déposer.
Ñi ngi ko doon wax ci ponk yi, maître Ousmane Seye, avocat ba, daal dinay faatu nag ci alxamesuk tey ji, gannaaw nag ab feebar bu ko tëraloon, ñii ne sax ab malaise la. Moom maître Ousmane Seye mu nekk nag koo xam ni kenn du ko natable ci barreau bu Sénégal, ndax liggéey bu am solo bi mu fa doon def, waaye it ku ñu ràññee woon la tamit ci wàllug politique. Jaar-jaaram dañ ciy ànd ak Abdoulaye Cissé.
Maître Ousmane Seye avocat la bu bindu ci barreau de Dakar 1985. Lu ko jiitu, université Cheikh Anta Diop gi la jàngee ba farfi ay lijaasaam, donte demoon na yokki xam-xam France, Canada. Moom gonek avocat gi, bi mu ñibbisee, ay magam ñoo ko tette, maître Kabibel Diouf, maître Madické Niang ak ñoom seen. Ci njeexitalu année 1990 ci la Ousmane Seye njëkk a fës ci kanamu sénégalais yi, ndax bokkoon ci dossier bu siiwoon lool ci ëttu attekaay bi, doonoon atte Compagnie sucrière sénégalaise contre groupe Sud Communication, ci li ñu doon tuumal Jean-Claude Mimran ak CSS ne dañu doon fraude ci wàllu suukar si. Moomoon ci taxawaay boo xam ne ba fi mu toll nii weddeekuwul. Moom avocat bi, parcours militant de gauche am tax musul sori politique. Doonoon avocat Abdoulaye Wade l'opposant ba mu yegsee ci nguur gi. Moom président Wade moo ko njëkk a tappal ndombay tànk ministre conseiller. Digganteem ak politique nag lu jegeyantoo la woon, ba tax mu mujjee créer partem, parti Front républicain, nekk ci kujje gi. Protocole de Rebeuss, moom Ousmane Seye la ci lu doxoon diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Jamono di dox ba tey Benno Bokk Yaakaar la bokk, ànd ak président Macky Sall. Waaye du jaar-jaari politique rek, ndax lu fay dossier politico judiciaire soxal kujje gi, moom maître Ousmane Seye moo koy layool waa Benno Bokk Yaakaar, muy contentieux électoral ba ci coowal troisième mandat bi. Am na taxawaay bu mu ci namoon a am, ndax tàmbali woon na ko. Moom maître Ousmane Seye fekki xaritam bu mu doon sagoo, bu mu doon bàkkoo, di Thione Seck, te nekkoon it avocat am. Tey xëy na combat bi mu dul yeggale mooy bu troisième mandat bii nga xam ne lëmbe na réew mi. Ki gën a wéet nag ci dëddu maître Ousmane Seye xëy na Di Sitor Ndour, ndax dossier am àggagul te moo nekkoon avocat am. Ci dundinam nag, ñi seq ak maître Ousmane Seye xam nañu ni ku laabir la, ku dul jàppal kenn mer, donte la muy défendre da ciy dem ba jeex tàq, waaye lépp ay xaqataay ak kafakare lay mujjee. Ñu ne woon nag ku laabir la, ku amoon diine ci mujjanteelu dundinam la.
Mooy nit ñi booloo dellu ci Yàlla, Di balonte ak dellu ci Yàlla, te loolu dama ci.
Di ñaan Yàlla rek su foyof ci kawam.
Mangook mu nekk seede bu am solo Abdoulaye Cissé ci moom moomee. Daanaka sax nag loolee la jëwriñ ji ñu gàll wàllu yoon fii ci Sénégal daal di wax, muy Ismaïla Madior Fall. Ca Mbour la yëkkatee ay kàddu ci ab ndaje bu ñu amaloon foofu nag mu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ñu teewlu ko moom professeur Ismaïla Madior Fall ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
En attendant ñu koy jaale ji, ñu ngi koy jaale sax déjà famille am, di ko jaale président Macky Sall, di ko jaale Sénégal gi yëpp. Li ñu mënoon jàpp ci moom rek mooy intellectuel bu mag la woon. Man xamoon naa ko, ñu bari tamit, surtout ñu nekk ci droit de l'homme yi, xam nañ ko. Intellectuel bu mag la woon. Ensuite militant des droits humains la woon. Ñëpp xam nañ ne bokkoon na ONDH, avocat la woon bu xarañ, bu mënoon liggéeyam. Gis nañu tamit ne doon na politique, doon na yëngu aussi ci wàllu politique. Bokk na aussi ci ay institutions yu am solo ci gouvernement du Sénégal, ci état wu Sénégal, parce que bokkoon na au conseil des collectivités territoriales, moo nekkoon sax premier vice-président bi. Donc nit la koo xamante ni joué na rôle bu am solo ci développement wu Sénégal, ci état wu Sénégal, ci démocratie Sénégal. Sénégal daal ñàkk nañu jàmbaar, ñu ngi koy jaale nag njabootam.
Président de la République Macky Sall jaarale ko ci ab tweet, moom it mi ngi rek naqarlu faatuk maître Ousmane Seye. Nee na nag ni mu ko yëgee tey lu ko bett la. Moom avocat boobu moom it mu jàpp ni daal ko am solo la ci barreau bu Sénégal, mu sargal ko bu baax a baax tey mastawu njabootam. Président Macky Sall nag gannaaw loolu itamit moom mi ngi fàttali rek ne kii di maître Ousmane Seye kenn du naatable liggéeyam ci wàllug fu mu féete woon muy mbirum avocat. Ci fàttali, maître Ousmane Seye mi ngi bindu woon ci barreau bi ci atub 1985, faatu tey ci alxames ji. Ñu ne ab malaise moo ko daal di yóbbu. Néewum nag suba daanu ko jëlee ca hôpital principal bu Ndakaaru ngir fas yéene ko rek dem denc ji ca Touba Mbacké. Ñu àddu ci leneen muy centrale syndicale yi nag nee ñu ci seen wàllu liggéey ak seen taxawaay am na foo xam ne nag dañu fa lajjee. Sidia Ndiaye moom moo ko xamle, moom mii nag bu Sidia Ndiaye bu FGTS B, nee na fi mu ne nii nag xeex bi faaw ñu xool ci yan anam lañ koy defee. Loolu nag ngir mu antu faaw rek ñu gën a dooleel centrale syndicale yi, maanaam gën a booloo doon benn. Tey nag am na ñu leen ci fekk si muy SUTSAS di syndicat boobu ëmb ñiy féete ci wàllug wér-gu-yaram. Secrétaire général ba di Mballo Dia Thiam nee na nag loolee lu am solo la. Tey ji fekk ji dañu fekk ji FGTSB, ñu teewlu ko.
À partir d'aujourd'hui, le SUTSAS fait partie de la FGTSB.
Bis ni ki tey, SUTSAS muy syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale bokk ci centrale bi ñuy duppee FGTSB. Mballo Dia Thiam topp léegi ci ki nga xamante ni moom moo di Sidiya Ndiaye ci seen organisation syndicale bi.
Nangu nañu dem FGTS, nangu nañu aussi parce que moom newul la ñëw FGTS toog fi, wax na ko léegi léegi, dañuy ñëw créer benn mégapole. Ba tax na SUTSAS ñëw na, mais am na ñenn ñoo xam ne teew nañu ba pare. SNTP bu Amath Ahmed Diouf moom pare na, Ndeye Jaxate mi ngi si yoon wi ak ñeneen ak ñeneen. Donc comme ni ma ko waxee, semaine yi di ñëw defoon nañ terme de référence yi, dinañ dem def suñu atelier ba pare. Kuréel googu ngay wax danañ ko rendre public, daal di samp suñu drapeau comme ñëpp lu ñu am jël.
Mu mel ni li ñu namm kon wane nañ ko ba noppi, mooy fexe ba teg ab kuréel gu yaatu goo xamante ni ay syndicat yu bëri daañ ñoo bokk ci. Bu ko defee ñu booloo nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo, ndax moom Sidiya Ndiaye ak i ñoñam jàpp nañ ni centrale syndicale yi fi nekk lajj nañu.
Ah, defuñu fi dara pour travailleurs yi. Léegi sax da ngay gis ñeneen ñu jógee ci xam nga fa ñu jógee, ñoom ñooy porter problème liggéeykat yi. Bu ma gisee yenn agitateurs yi dem ay compagnie sucrière te huit syndicats nekk fa, 8000, 10 000 travailleurs, ma ne lii nag Lu ëpp tuuru, parce que bu ñu bàyyee lii, ça veut dire que syndicat dootul amati. Ma waxtaan ak Mbaalu, ndekete moom on a la même analyse. Mu daal ne waa nañ toog waxtaan. Ma ne ko léegi man dinaa lancer appel, nga ñëw ñu liggéey, parce que situation bi, boo buggee créer entité, parfois y a des galgal.
Ginnaaw acte bi ni mel, ñu jàpp ni kon waratuñu perte benn temps. Bu ñu sukkandikoo ci njiitalu FGTS B, liggéey bi mën na tàmbali. Nee na ubbeeku nañu te di sàkku yeneen syndicat yi ñu ñëw bokk ci cadre bu yaatu bi nga xamante ni teg nañ ko.
Travail il commence maintenant, pas de charge.
Alassane Bala woon moo àndoon ceeg Youssou Baro. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax nag ci ndox mi ñu ŋàcc, nee ñu muy ndoxum taw mi ak ndox mu bon mi ci Sénégal. Gannaaw ba ñu ko nattee nag, nee ñu toll na ci 10 mbaa mu ëpp ko ak 8 million ci mètre cube ci wàllu ndox bu ñu ŋàcc, muy nag ndoxum taw mi. Sapeur pompier yi loolee nag la ñu liggéey ci plan bi ñu duppee plan Orsec. Jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome moom moo ko xamle. Nee na loolu yëpp nag dafay wane rek matuwaay yi nguurug Sénégal génnee ngir mën a xeex nag ndoxum taw mi ak lu jëmit ci ŋàcc canal yi. Ñu teewlu ko moom jëwriñ ji ak Fatima Touré.
Les résultats.
Bilan bu ñu tiré ci plan Orsec bi, mun nañu ni bilan bu baax la. Soo xoolee ci wàllu xayma statistique, 443 sites ci weeru décembre bi ñu génn, génne nañ leen ci ndox. Brigade nationale des sapeurs pompiers moo ko def de. Boo xoolee ndox moomee, mu ngi correspondre ci 18 570 102 mètres cubes. Ci wàllu kër yi tamit, boo xoolee kër yi nga xam ni ndox mi jëloon na leen, toll nañ ci 2564. Foofee yépp génne nañu ndox yi fa nekkoon. Li ñuy woowee tamit axe routier yi tolloon na ci 951 yoo xam ni ndox mi jëloon na leen, mais sapeur pompier yi def nañ le tout ba dégager li nga xam ni moo di ndox moomee. 440 écoles publiques aussi ak yeneen lieu de culte ak ñeenti cimetière aussi def nañ le tout ba génnee ndox mi fa nekkoon. Loolee yëpp nag, ngir mu mun a antu, dañoo rek teg ci lu toll ci 445 moyens de pompage yoo xam ni moo ñu dimbali ba ñu mën a yegsi ci loolee. Daati aussi teg lu ñu naan ay tuyaux souples ci lu toll ci 47 650 mètres cubes ak ay tuyaux yoo xam ni moom la ñuy woowee Anaconda yoo xam ne tolloon na ci 20 292 mètres. Tey nag bu ñu ñëwee toog di def li nga xam ne moo di bilan bi, parce que dafay baax soo defee benn liggéey nga toogaat saytu, xoolaat li nga xam ni moo ci positif nga jël ko, li ci des nag xool naka lañ koy ñoŋalee ba beneen yoon mu gën a baax.
Ma ngoog, Fatima Touré doon ñu tekkil kàddu yooyu. Juróom benn nataal yu Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ne nag nataalam dëgg la ñu wax, daanu ko rek kon def li ñu duppee vente aux enchères. Bu ñu ko déggee nag, ab njaay la boo xam ne sax mën naa dem nag ba cher lool. 8 fan ci weeru mars nag 2023 ci la ñu ko def fële rek ca fa ñu naan nag Bayek ak kër la nekkee ca Lyon, ca réew ma France. Mu nekk nag ak ay cliché yu yees yu kenn xamutoon, ñu daal di koy génne, jébbal ko nag benn kuréel bu booree ay murit ca France. Loolu yëpp nag, booy xool ay photo la yoo xam ne nag ñi ngi ko daal di kon dëggal. Booy xool nag, ci atum 1918 la woon bi ñuy teg xeer bu njëkk bu jumaa bu Njaareem. Maram Kayra moom moomu ñu gën a xam nag ci wàllug astronomie, moom sax mi ngi koy dëggal tey jii, mu di ko rafetlu bu baax a baax. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Waaw, photo yi bi muy doog a génn ci atum 2020, def na 3 at déjà, indi woon na coow, ñi naan moom la, ñi naan du moom, def leen ci ndànk ak yu mel noonu. Am ñu ma laajoon ñu def ci gëstu, gëstu boo xamante ne ci science kese lay sukkandiku pour mën a wax ndax photo yi ñun liñ ci gis lu leer la wala am na ay sikki sàkka. Biñ ko gëstoo nag, 2 fan yoo xam ne sëgg nañ ci liggéey, sukkandiku kese ci wàllu xam-xamu science, liñ leen waxoon mooy photo yi nañu fexe ba bu mu rëcc suñu mbokk muri ci, waaye bu mu rëcc tamit Sénégal, ndax wàllu histoire Sénégal bu am solo la. Ñun loolu lañ ci gisoon. Bi loolu weesoo, ñu santoon ñu it ñu ñëw ci benn émission boo xam ne def na 3 waxtu en direct ci Touba TV, ñu doon waxtaanee mbirum photo yooyu noonu. Et ci émission boobu noonu, fexe nañ ba indi ay jumtukaay wan nit ñi nekk suñu gis-gis. Jàngat bi ñaar la woon, mooy méngale photo bi yu bees yi nii, jëmm ji ci nekk ñu méngale ko jëmm ji nekk ci photo sëñ Touba bi ñu xamoon, pour xool ndax amul ay ay sikki sàkk. Waaye beneen bi tamit mooy ñu xool ndax photo yi du loo xamante ne nit moo ko trafiqué yu mel noonu. Waaye biñ ko defee daal, ñaari jàngat yooyu yëpp, liñ ci gis mooy photo yi photo yu wér la. Tey loolu moom la ñu firndeel, ndax site bi nga xam ne moo gën a xarañ ci wàllu jaay ay objets yu am valeur, objet enchère bi nekk France, tey bu ñu demee ba dugal ko di ko jaay enchère ak njëg bi ñu ko jaayee, day firndeel nekk photo yi ñoom xam nañ ne tam photo yu wér la. Ñuy sant Yàlla rek bi mu dellu see ci loxo communauté mouride bi, waaye bi mu dellu see ci loxo Sénégal, ndax lii suñu histoire la boo xam ne dañ ko daan nettali, li ñuy wax tradition orale. Tey bu ñu demee ba am possibilité am ay photo yoo xam ne dafa ñëw firndeel li ñu daan wax ci tegum xeer bu njëkk boobu ci jumaay Njaareem, donc dañuy wax alhamdulillah.
Diggante star planétaire bi di Youssou Ndour ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom Youssou Ndour nag, bu weesoo star li mu doon ci wàllu musique, ñu gis ne itamit kuy dugal loxoom la ci liy suqali koom ak luy jëmale am réew kanam. Ci noonee nag sax ñu ne moom daal bu ñu ko tegee tey ci kanamu étudiants yi, dana doon nag aw royteef. Su ko defee nag étudiants yi ci seen jëmmi bopp ñu xam ni dëgg-dëgg lépp loo gis nag ci luy jëmale am réew kanam dañu koy liggéey. Aminata Mbare Sow ak Youssou Baro ña nga woon démb ci université.
Youssou Ndour doonoon ganub assemblée de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngan googu nag bokk ci ñi ko jiite directeur université boobule. Bokk na ci li ko waral mooy signature ab convention de partenariat diggante artiste bile ak waa université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Li ñu bëgg mooy université bi delloowaat si société bi, segment société bi, li nga xam lépp li nga xam société bi nekk na seen intérêt, mu nekk ay kumpa suñu chercheurs yi gën ko mën a leeral. Parce que ñu bëri xam naa ñu ngi dégg musique Youssou Ndour, mais li ma gëm mooy bis bu benn chercheur UCAD wala ñaar wala ñett tojee yax ba toj ba si biir, ñu bëri ñu koy déglu ne ah, am na lu ñu jàngaat si biir.
Si sunu carrière 40 ans d'expérience bi, am nañu accord yu bare yu ñu am ay université, tappal nañu ay médailles, mais am nañu ay accord cadre aussi yoo xam ne def nañ ko ak ñoom. Te ma yaakaar ne que fii moom mooy sunu base, mooy lépp pour ñun.
Si convention bi ñu signé ay objectifs.
Dañuy soxla modèle yoo xam ne koy wan xale yi ne leen lii mooy entrepreneuriat, parce que entrepreneuriat lu jàng kase. Entrepreneur bi nga xam ne mooy gën a réussir, xam naa Youssou du ma bàyyi tamit ma wax n'importe quoi, du rek ki jàng comptabilité, du ki jàng finance, du ki jàng marketing. Mais dafay nekk ki am flair, am persévérance, am déglu, mën a wax ak nit ñi. Loolu la ñuy wax soft skills. Te loolu nag dafa nekk loo xamante ni dañ ko bind gaa ci livre yi, mais dañuy soxla ñu koy tàggatee xale yi ci exemple, ci coaching. Ba tax na ñun ñu ngi ci yëngatu bu baax, am nañ ci ay partenaires yu bëri. Ñu am nag tey mbégte yokk suñu partenaires yooyu, ki nga xamante ni daanaka kenn mënul natable ni vraiment yeeyoo na ko, muy Youssou, ci xam-xamam, ci dayoom ak ci li mu prouvé.
Ñuy sukkandiku ci expérience Youssou Ndour ngir tamit gën a saxal ci xale yi le, maanaam étudiant, lii di esprit d'entrepreneuriat.
Donc lépp lu nu mënoon a def ci fenn, dinañu def fii ñu doubler ko pour que nga xamee ne que dinañu gis résultat. Recteur wax na ko léegi, assemblée bi teewee ko, yaakaar nañu ne que fii bu ñu demee ba nga xamee ni que at tegu na, dinañu am loo xam ne lu ñu mën a teg ci loxo nit ñi pour wane ne que lii la ñu def.
Convention bi ñu daal di koy signé diggante ñaari parti yi le, ñu fas yéene lëkkaloo ngir jox université Cheikh Anta Diop de Dakar image buñ koy nawee.
Aminata Mbare Sow, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ba Linguère, wax nag ci soxna ya foofu ak bëccëg bi ñu leen jagleel démb 8 fan ci weeru mars ci àdduna wërngal këpp ci Linguère. Ñoom jàngalekat yu daara ya féete ca dëkk yooyu ñu naan Mérina ak Pampi, ñoom nag dañoo daal di rek kon wane seen bopp bu baax a baax. Ñoom soxna yi di xeex tey ngir nag ñu mën a jotee ci wàllug financement ak lépp loo xam ni daf leen di jëmale kanam, ñu mën a taxaw ci seen i jafe-jafe. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Département bu Linguère màggal nañ fi jigéen. Kuréel gi nga xam ne nii moo ëmb jàngalekat yu jigéen ñi, ñoom nag ab conférence la ñu amal, ñu doon fa waxtaanee thème bi: leadership féminin et l'évolution du statut de la femme par l'islam. Enseignante yooyu nag profité nañ ci ndaje moomu ngir ñaawlu li nga xam ne nii mooy réseaux sociaux yi niñ koy élèves yi di jëfandikoo ak teel a maye gi di maye xale yi.
Jigéeni enseignante yëpp yi nga xamante ni ñi ngi nii daara ak wër daara, ñoom ñëpp a fi nekkoon tey, ñëpp kontaan vraiment. Xam ne moos Journée internationale de la femme mooy marqué li nga xamante ni c'est la libération de la femme. Waa mariage précoce yi, enseignante yi dañ see jouer un rôle, parce que dafa amoon kuréel gu ñu wax SCOFI boo xam ne dafay nekkoon di xeex mariage précoce ak grossesse précoce yi. Ñun koy tey li nga xamante ni moo ñu xaw a gàllankoor tuuti mooy xale yi nga xam ne amuñ kayitu juddu tey jigéen, te buñ sañoon tamit loolu moom bokk na suñ lit. Xale bu jigéen bu si tëdd bu ne bëgg fanaa noog portable jàng, mënoo koo réussir, mënoo réussir ci portable, réussir li nga xamante ni moo nekk si kay.
Association Ànd Suqali Pampi ak Médina, ñoom ab doxum ñaxtu lañ amal ngir laaj ay financement.
Ñun Bennoo Médina Pampi ba tey rek soxla nañ ko, soxla nañ si wàllu mbay ku ñu si jàppale, soxla nañ si wàllu càmm gi ku ñu si jàppale. Suñu jigéen yi nga xamante ne ñi ngi ci dëkk bi jàng ba am seen diplôme, am bac, bëgg liggéey, bëgg liggéey si liggéey bi, soxla nañ ko.
8 mars di bés boo xam ne jigéen ñi dañ ciy daje di fookare, waaye tamit di réclamer seeni droit lu jëm ci société bi.
Yegsi nañu si les bonnes feuilles de la rédaction, ñu jagleel ko téere bi Mariama Niancho Ndiaye bind. Téere bi nag ñu duppee ko Une vie au bout de l'espoir. Soxna si ñu ci wax nag Betty Diop la tudd. Betty Diop nag ñu ne soxna la soo xam ni sax nag ñàkkul booy xool, waaye li muy dund metti na. Bu weesoo nag ñàkk mën a am doom gi, mu nekk nag ci sëyub kujje, lu metti metti mu koy dund moom soxna soosu. Nataal bi maanaam lu jëm ci kon téere bi, Ibou Diouf lañ ci àndal ak Lamine Diagne.
Ñëwaat ci histoire boo xamante ne benn soxna moo ko dund ci néegu sëyam, kookee nga xamante ne dafa mënuloon am doom, moo waral Mariama Nanco Ndiaye ñëwaat ci bili histoire ak ni ko askan wi doon xoole.
Jigéen yi nga xam ne duñu am doom, wala ñu naan dañu jaasi, wala ñuy yéex a am doom, yenn saa yi société bi da leen di sonal, di leen xas, di leen saaga, wala ñu leen di ree. Léegi nag si histoire bi am na benn jigéen bu tudd Betty Diop, nga xam ne day jàng, day liggéey, am këram ak yépp, waaye nag jëkk mu toog ay année di faju, amul doom. Jëkkër ji wutal ko ñaareel. Bu mu ko wutalee ñaareel, moom ak belle sœuram bi, ñaareel beeg belle sœur bi toog di ko xoqatal, di ko wax yu naqari, ba nga xam ne su demee di liggéey day tëdd bureau di jooy.
Ci biir téere bi, Mariama Nanco Ndiaye ñëwaat na ci kii di histoire Betty Diop mi nga xamante ne dund la lu metti diggante borom këram ak itam ay gorom ci fi nga xamante ne foofee la doon sëy.
Bés ñu saccagé këram, mooy néegam, belle-sœur bi ak koy épouse bi jaxase fa. Moom mu woo huissier tranquillement, mu def constat d'huissier, bindu lettre de demande divorce, invité nag famille bi yëpp. Bu muy def demande dafa neex, waxul dara, invité famille yëpp ba ñu toog, ba ñu jox leen ñu lekk ba naan, tere leen ba pare, mën leen nag kaa leen xool, damay demander divorce. Ñii ak ñi leen def ñëpp rus, ñii di jooyoo di kii li. Après mu mujj marié ak benn nit bu ko xam, Yàlla def mu am doom.
Ci téere bi nag, bindikat bi sukkandiku ci li ni mel ngir ñaawlu lenn ci li nga xamante ne askan wi dinañ ko faral di taxawee seeni diggante ñi nga xamante ne ñooy saykat yi.
Message bi mooy na jigéen di bàyyi di stigmatiser seen yeneen moroomu jigéen, parce que dañuy wax violence rek, mais violence yenn saa yi du jóge si góor yi de, jigéen ñi société bi ñooy sonal seen moroomu jigéen société. Te si biir livre bi, jëkkër ji ingénieur la, ma ngay liggéey si TER bi. Damay magnifier TER bii nga xam ne innovation ñun ñi di voyager ay Europe ak yëpp. TER c'est important, TGV sax yàlla nañ ko fi am. Dama wax rek ne TER bi baax na, expliquer comment ça se passe.
Leneen loo xamante ne Mariama Nanco Ndiaye taxaw na ci mooy jéey ji am gannaaw ay xeexoo ci diggante askan wi wala sax diggante kilifa yi ak ay way fippu. Ñu ne nag loolee bokk na ci li mën a ndax saxal réew, moo waral dañu war di ko moytu.
Jërëjëf Ibou Diouf, ñu lay jaajëfal. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñooñu farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi ci kanam Sara Cissé dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.
Yokku leen seen cawarte gu mat sëkk ak Real Mix Premium Energy Drink. Waaw.